Wax nañu moom macha Allah ba dagg ak moom Kia Seck. Xam naa ci kanam tuuti ñu yaatal.
Li may faral di wax naa ñoo leen ko tàmmal, suñu yaay yi nag dañuy toog parce que nee naa leen bu ñu demee ba xaw a jël yenn âge, amuñu fenn fu ñuy dem, ci télé bi la ñuy toog rek jàkkaarloog ñun dañu seetaan. Moo tax nag dañuy ànd ak mbégte, contentement. Waaye nag suñu invité tey, ni ma wax rek, ay woyam ci laa jàngee, ndax xam nañ ni des fois ma woyantu, waaye miir ma li ma def loo ci àddina, soo ñëwee fii laa la koy wan lan la. Et sans plus tarder, dañuy commencer ak li nga xam ni moom mooy suñu sponsor leader di Aigle d'Or. Ñooñu ñooy waa taaru der dëgg. Nee naa leen képp ku bëgg sac wala dàll boo xam ne nii dafay rafet, am qualité bu baax a baax a baax, nga sol ko, nee naa leen buñ ko xoolee foog ni ay marque yu mag yee ko defar, fekk na ci suñu réew mi lañ ko créé te fii lañ ko defaree. Incha Allahu rabbi, bu ngeen demee ci moom da ngeen koy am en chupa.
Waaw, parce que man taaru der dëgg, macha Allah, ba ñu ñëwee ba léegi dama gis ne mag yi kenn jàmbatatul tànk buy metti, parce que mag yi la plupart dañ doon am problème mu dàll, choix wu dàll. Mais ba waa Aigle d'Or ñëwee ba léegi, gis naa ni mag yi dañuy am seen dàll yu confortable, muy góor, muy xale, muy mag, muy ndaw. Ba tax na nag décembre la ñu nekk, ku ñu ne woo Aigle d'Or wax cadeau. Boo leen fa doxantoo fële ca Dakar Plateau, di ngeen am ay dàll yu baax, ay saag yu baax, ay ceinture yu baax, Kia Seck.
Incha Allahu rabbi, ku fa dem di nga am lu rafet, ndax nee naa leen li ñuy faral di wax rek, dañoo dem ba chinois yi commencé yàq suñu tànk yëpp. Kon nag doomi réew mi bu ñu jëlee ci suñuy der ñun, daal di ciy defar ay dàll, defar ci sac, defar ci ceinture ak accessoire boo xam ne rek boo toogee, boo ko sañsee baa nga sol ko mu rafet rek, boo demee ci ñoom da nga koy am. Ci kanam tuuti nee naa leen adresse bi, comme ni ñu koy defee chaque jour, dañ leen koy wax, ndax fête yi nag bu leen fàtte ni le 31 bu passé, li nga xam ne moom mooy le 3 janvier, suñu bés la te dañ koy wàcc. Il faut ngeen dem ci Aigle d'Or ñu jaay leen yu rafet loolu. Waaye nag sans plus tarder, je sais pas, damay bëgg ñu may ma ki nga xam ne moom mooy yëngal gësam suñu yaay Kumba Gawlo, ndaxte nag nee naa leen fi mu ne dafa yëngal dëkk bi. Su ko defee dañuy introduire suñu li nga xam ne moom mooy suñu invité, mu ñëw toog, ñu daal di commencer waxtaan, bëggal leen teg yéen, ndax looloo ñu tax a jóg. Yéen rek yéen fi tax a toog. Ayca, bu baaxee rek ñu daal di dem.
Mbëggeel la ñuy jooyloo, mbëggeel rek a neexee, ewaay mbëggeel la ñuy jooyloo. Ku ci gëm mbëggeel jugal yëngu, loxo ca kaw. Ah, nga ne loo ko wax ah. Li jot jot na, jóg leen taxaw nag. Yow daagul num la neexee, man bu ma toogee ba boori jël daal, saa waay maa xam li koy daane. Xale yi man dama bari fa, nee na man sama rejeete. Saa waay nee na man dama spécial, nee na li ci man newul ci yéen. Xale yi ci bokkul safin waay. Kon gësëmal gësëmal, ñëwal ñu yëngal gësëm.
Xam nga lan la loolu, xamoo lan la, kon yëgoo lan la loolu. Seetaan nga télé, déglu nga rajo, xam nga ne réew mi fi mu toll yow yaa ko téye, yaa xew te doo mos a xëy gàllo mbir mu ñu fas affaire bi nag talent rekk la, yaa fi jël bii di baax.
Man su ma neexee damay jaay ne, ndax sama chéri nee na maa ko neex, nee na man sama daagoo neex. Moom su ma gisee xolam bi day neex. Man su ma daagoo ba jëm si ci moom, mu daagu ba jëm si ci man, ñu ànd ba daal di lëngoo. Sama waa ji sama sago jeex, moom tamit sagom dafay jeex. Sama gaa yi mbëggeel rek kat ne lii moo neex ba
Kii toog nii sama wet tay daa yàqu ndax ay dërëlelem la yor yu garaaw yoo xam ni daf ma koy sànni, sama xol bi sedd na ci yow daal, xam nga lool.
Yor naa ay xeetu dërële daal yu sew. Waaw.
Déggoo ma ne leen ñaari xale yu doy waar rek ñoo toog nii.
Ñaari xale yu doy waar rek toog, maanaam ñaari xale kaasa doomu yu raxul dara, ah, ba pare ñaari xale yu neex.
Mais nag est-ce que xam nga ni suñu yaay dafa war a xam ni yii nii bu ko defee ñun daf ñuy neex.
Waaw.
Suñu xol da ciy sedd. Parce que boo seetloo heure bu defee benn son bu xam ne dafa ànd ak 100% yëngal, ñëpp a koy jël, jël ko à cœur nag, nga xam ne ñi li muy def dafa neex.
Macha Allah, li muy def dafa neex parce que léegi toggaat dafa xew. Parce que yëngal gësam bi boo ko xoolee ba ci biir xam nga ni dañ ko toggaat. Te mi ngi ko toggaat, macha Allah, mu ñëwaat duggaat ci xolu sénégalais. Te lii nii xale yi koy fekk ni leer na ma ni ba son bi di bees nekk ñu fi woon. Nañu ko waxante dëgg.
Non, non.
Xale yi boobu ñoom ay parental lañ woon. Waaye fi mu ne nii gis naa ci lëmbal yu bees yoo xam ne kii yaa yor na ci yoo xam ne.
Mais nag temps yàqu nga sànq ba nga naan dërële bi, loolu mën naa la cee teral ci en direct.
dërële bu sew bi Lëmbal bu sew bi ma yor temps yi moom. Xam naa arena rek laa koy yeggalee.
Aïcha, benn information bu ñu bëgg a joxe mooy que les tickets de 10 000 francs tey dina disponible fii Cosaan à partir de 17h ci kanam léegi. Daw si leen ngeen ñëw pour yéen ñi ko doon laajte, bari na lool lool lool. Waaye sama waa ji Ndeye Kane dafa jëndaat ñaari ticket yu 50 000. Dëgg du neex, waaye tamit ki nga xam ne moom mooy Samba Gise laalaat na ñetti ticket yu 10 000. Moo tax may la xale yi fi mu nekk nii, fi ma toog nii, validé gi ngeen koy validé sama téléphone bi rek ama metti, ndax su ma ko génnee xam nga après ma koy joxewaat. Bu leen validé ci man waaye.
Man moom damaa ragal ni ñoom dañoo yaakaar ni man sama numéro daa bokkaale ci numéro service Man loolu laay wax parce que man tout le temps, chaque jour que jëfe nee naa Youssou Ndour yàllaa ko baaxal na feere gi nga am papa.
Ah, doy na waar de.
Man de bu nekkoon sama njaay mii nii lañ may woy chaque jour ne ma am na. Versé naa.
Ñun jaay
transaction bi may am. Youssou Ndour rek ay jaay, kenn jaayut.
Mais est-ce que seetlu nga ba nga ba commencé ba tey ñun jaayatuñu, Youssou rek
ay king dadi, Youssou rek la ñuy jaayal di man versement man de wéew yëpp yi may jot ngir ticket jàmbur yi.
Ticket jàmbur yi la rek.
Waaw, loolu la la kii
Ah, mais yàllaa ko def noonu, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, yàlla bàyyi ko fi. Ah, heure bu nu xëyee du ñu bégal ndax mbégte bi ñuy yëg si moom, loolu amuñu fayam, kon dañuy continuer di ko bégal. Waaye nag Ndiaga, yëf yi ñuy recevoir nii ci ticket yi waroon na doon suñu xaalis, loolu rek la ñuy wax.
Waaw kii yaa nag il faut ñu kaas commission.
Commission dafa war a am.
Commission faaw ñu kaas ko ndax li ñuy jaay nii nag macha Allah.
Waa direction générale. Ah, danañ waxante dëgg de, commission foog mu am. Ay ca dañuy dem xool ji li nga xam ne moom mooy BA, li nga xam ne moom mooy le 3 janvier bi ñëpp di wàcc, mu li nga xam ne moom mooy grand bal bi, comme niñ koy waxtaan nii ci ticket yi rek. 10 000 dina am à partir de 17 h, waaye nag bu leen fàtte ni ticket yi nga xam ne moom moo des, yi nga xam ne moo fi nekk nii ci sama loxo, 20 000 la, 30 000 ak li nga xam ne moom mooy 50 000. Bu ngeen ñëwee Cosaan di ngeen ko am, bu ngeen demee TFM di ngeen ko am, feneen ak feneen fi nga xam ne nii fi mu ne nañ jàllale point de vente yi léegi léegi léegi. Kon ne BA bi daw ñu daal di ñëwaat léegi ci plateau bi.
Le Grand Bal revient pour son rendez-vous annuel le 3 janvier 2026 à Dakar Arena de Diamniadio avec Youssou Ndour et le Super Étoile de Dakar. Ils l'ont fait, vous avez adoré et depuis ce jour, c'est devenu l'ultime attente de tout un peuple. Ana ñu ko fekkewul woon ren moom bu leen fa kenn jiitu ndaxte Youssou Ndour et le Super Étoile dinañ fa def lu fa kenn musula def. Xew bi ñëpp doon xaar egsi na ce 3 janvier, ñu teel a dem, teel a yegg, teel a jël suñu disposition ndaxte Dakar Arena dina xumb, dina yëngu te dina neex. Vous l'avez demandé, le moment est arrivé. Le 3 janvier, c'est le seul rendez-vous de l'année au Sénégal et ça, tout le monde le sait. Un événement multidimensionnel, un événement presque irréel. Ce 3 janvier à Dakar Arena, Youssou Ndour nee na dina fa xaar ñaar. Kon ñu teel a wuti suñu ticket pour mun a am ci place yu baax yi, jàkkaarloo ak la légende vivante, l'icône de la musique sénégalaise, Youssou Ndour et le Super Étoile.
Sa waay da ko am ay jaw.
Prix d'entrée 10 000 francs, 20 000 francs, VIP 30 000 francs, Very VIP 50 000 francs. Pour vos réservations, appelez au 76 673 20 20, 77 627 41 41, 33 869 91 83 ou allez directement sur le site www.teoticket.com ou scannez le QR code sur l'écran. Le Grand Bal à Dakar Arena ce samedi 3 janvier 2026 avec Youssou Ndour et le Super Étoile mooy événement bu njëkk ci 2026, événement national, événement niveau.
A pas de parole, le rendez-vous est donné, il faut l'assumer.
Ayca, muy noonu li may faral di wax chaque jour rek, l'événement de l'année, ndax benn yoon ci at bi lay am, moo tax bu ñëpp nee tëll rek, ah, dañuy daal di daw ci li nga xam ne moom mooy grand bal en pas.
Man grand bal, en fait, quand on parle de grand bal, day mel ni comme si que man dama mel ni ku nekk ci tabaski wala bu ñu ne suba la korité. Man en fait problème boobu laa am. Man su ma imaginer ne grand bal samedi bii di ñëw la nii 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 nii, dama man sama adrénaline commencé na.
Man moom dama stressé, xam nga lu tax?
Qui a imaginé le grand bal? Ah, imaginé arena ba pare. Temps yi maa ngi gis ay image yoo xam ne gars yaa ngi wane image yi ñuy monté. Gars yi ñu ngi fanaani arena, ñu ngi monté pla podium yi.
Waxuma la fanaani rek, waaye waa États-Unis ñu ne fëx daw.
Mais gis nga
Waa Gambie nag, gis nga monsieur Ndiaye fi mu nekk nii nee na ma kiyaa bu grand bal amoon li nga xam ne moom mooy table baa, xam nga ne dinaa fa jënd ñetti table toog jàkkaarloog moom.
Mais table bi ndeysaan ni ngi koy wax, waaye table instant bi mënagul am. Da ngeen di ñëw jël ci VIP yi rek.
Ayca, dañ leen di wax li nga xam ne mooy point de vente yi am.
Point de vente yi dinañ ci ñëw. Waaye gis nga Sénégalais yi, nañu bàyyi dernier moment. Man loolu laay wax. Comme que génnee waat nañ leen ay ticket yu bees. Ñëw leen ngeen daal di koy jënd ci njëg boo xam ne moom lañ fi wane. Looloo gën ngeen bàyyi ba ci bés bi ñu leen di yokkal ticket yi, ngeen daal di koy jënd. Xam nañ ni mbëggeel ak cofeel moo leen ko waral, ndax ku ne bëgg nga Youssou Ndour, tey ticket bu jar 50 000 jour ji, di nga gis ku la ko jaayee 100 000 wala 75 000. Bëgg bi nga bëgg Youssou Ndour, xër bi nga xër ci moom moo tax nga koy def. Ba tax na mieux vaut tard que jamais, ngeen daal di ñëw teel a jënd seen i ticket Kia Seck.
Ay ca ticket yi nee naa la xale yaa ngi koy jënd, moo tax à chaque fois gis ngeen ni muy manqué, parce que nee nañ wax ni grand bal ticket yi du toog du taxawaalu, moom day ñëw rek daal di dem. Macha Allah, yoon Yàlla moo ko jagleel loolu. Kon nag ku dem ci fi nga xam ne moom mooy Jili CSB di nga ko am, cité Kër Góor gi, waaye koo ñëw fii cosaan di nga ko am, boo demee RFM di nga ko am, boo demee TFM aussi di nga ko am. Waaye bu leen fàtte ni Bolt livraison am na ay numéro téléphone yoo xam ne nii boo leen woowee sur le 77 410 65 70 wala nga def 77 812 32 24, boo leen woowee rek incha Allah ñu daal di leen livrer li nga xam ne moom mooy ticket yi. Waaye bu leen fàtte ni bari na aussi Subdeco bi nga xam ne moom moo nekk Guédiawaye, am na fa Mbour, Pikine ak Golf. Ku fa dem incha Allah di nga am li nga xam ne moom mooy ticket yi grand bal yi. Kon nag daw si leen ndax samedi yàggatul.
Samedi yàggatul, mais bu leen neexee sax ñu dem scanner ko, daal di dem ci teewticket.com, daal di jëndi foofu seen i ticket. Même Orange Money bi tamit, je pense que ni commencé na, mi ngi marché, nit ñaa ngi fi jënd seen ticket. Pour nga xam ne déplacement beeg kii bi ñoo xam boo ko jëndee da ngay dem rang ñu scanner la ko, amul pirate, amul sàcc, amul dara, parce que grand bal lépp sûr. Youssou Ndour du
Waaye boo gisee ticket yu jeex ba ñu defaraat, xam nga ni lii defaraat bi la.
Lii defaraat Bees bi la, kenn mënu ko truquer.
lu bees tàkk la. Kon nag daw si leen ngeen ñëw cosaan, baa ngeen dem RFM, baa ngeen dem TFM, incha Allah ngeen am ci li nga xam ne moom mooy ticket yi. Ah, bu leen ma bàyyi nag, li may wax mooy bu leen ma bàyyi ci samay délire, parce que man xam ngeen ni dama xër ci yu maaki wayam, xër nañ lool ba lu neex la ñuy wax, affaire de xale rek. Waaw, lu neex la ñuy def, dëgg du neex.
Ah, mais instant bii nag du affaire de xale, xale yi ci ëpp wàll. Youssou Ndour bi.
Mbay Mbay Saw.
Xale yi ci ëpp wàll. Waaw.
Instant bi mu ngi lekk xaalis bu takku ci Youssou Ndour bi.
Nga ni ma Sophia Galamour de fi mu ne nii daa yeewu, nee na dafa créé coiffure boo xam ne grand bal la ko tuddee. Xale yaa ngi rag naan coiffure grand bal bi. Li Youssou Ndour rek la ko Yàlla may. Économie réew mi sax mi ngi doxaale, macha Allah.
Li ci gën a neex mooy xale yu xëne yi, xale yu mool yi ci grand bal rek la ñuy génn.
Yacine Mar Birahim Yacine Mar, surtout série bi da ngay dund nag.
Est-ce que xam nga ni démb dama dem benn restaurant, ma toog wan femme bi ginnaaw, mu jékki-jékki nii: est-ce que xam ngeen ni grand bal kase ngeen di gisee xale yi gën a rafet Dakar? Bu ngeen leen xale yi am classe yëpp ci grand bal lañ leen di gis.
Ah, ci ngay gisaale ay xale yoo xam ne da nga naan ay jinne nañ sax. Man wax fa dëgg neex Yàlla, am na xale yoo xam ne man dama leen di xool ba yéemu, dama naan kii xaama xool tànk yi.
Ma xam ndax nit la. Ay ca Papa Laye, sans plus tarder on va continuer ci li nga xam ne moom mooy suñu programme. Suñu invité tey dañ leen di tegal li nga xam ne moom mooy clipam, mu daal di ñëw ñu jàkkaarloog moom. Ndax taaru na, jekk na, mën na way ba pare noirceur de baram mën naa cee door nit ba mu tëdd ci réew mi. Papa Laye, su baaxee ñu dem xool ci biir ma daal di ñëwaat.
Brill on the beat.
Ki naatal sama xol bi du kenn kenn, yow la. Dang ma gënale ci seen biir, man ma yoon bi nii la. Ki leeral xol bi, bul ma sori, yow la. Dang ma gënale ci seen biir, wan ma yoon bi nii la. Bi ma la xamee ba tey dama xew, su ma neexee daagu jaayu, dama réew, falewu ma leen, nopp nga ma ba fuyel ma, maa ngi daagu jaayu.
Gën ci man lay way, yaa ma soppi yóbbu ma fu neex ay waay. Sa nguur du dictature, wàññi woo sama allure. Juddu waat ne benn liir, dundu nooy herbe pure. Gisoo riirum mbëggeel da lay dugal ci namel, di la dofloo di la reeloo. Yaa ngi suukar sama àdduna, billaay wallaay ci kër di woo ma. Ci kër di woo ma baby. Heure bi jot na ñu dem tëri. Sa galanterie, sa feem yu bari moo ma tax a jekkate. Namm naa ko, ñamal ma ci, jarul dolli ma ci. Saf na ba noppi, xamoo nii laa ko bëggee. Ki naatal sama xol bi du kenn kenn, yow la. Dang ma gënale ci seen biir, woon ma yoon bi nii la. Kii leeral xol bi, bul ma sori, yow la. Dang ma gënale ci seen biir, woon ma yoon bi nii la. Bi ma la xamee ba tey dama xew. Su ma neexee daagu jaayu dama réew. Falewuma leen, nopp nga ma ba fuyal ma. Maa ngi daagu jaayu dama réew. Ba dof suy ci kaani ba mu saf nga xam ni maa mën. Lii ngay nam maa ko mën. Samay xeetu jonge dina la dofloo. Man maa mën, ëpp doole maa mën. Man dama la bëgg lool ba mu jeex. Yaa man ci man dara loo ma deful ci yow la rek. Werante bi jeex bu ñëpp demee yaa des. Yow rek yaa man ci man dara loo ma deful ci yow la rek. Bi jot na ñu dem tëri. Sa galanterie, sa feem yu bari moo ma tax a jekkate. Namu naa ko, ñamal ma ci, jarul dolli ma ci. Saf na ba noppi, xamoo nii laa ko bëggee. Ki naatal sama xol bi du kenn kenn, yow la. Dang ma gënale ci seen biir, woon ma yoon bi nii la. Kii leeral xol bi, bul ma sori, yow la. Dang ma gënale ci seen biir, wan ma yoon bi nii la. Bi ma la xamee ba tey dama xew. Su ma neexee daagu jaayu dama réew. Falewuma leen, nopp nga ma ba fuyal ma. Maa ngi daagu jaayu dama réew ba dof. Bi ma la xamee ba tey dama xew. Su ma neexee daagu jaayu dama réew. Falewuma leen, nopp nga ma ba fuyal ma. Maa ngi daagu jaayu dama réew ba dof.
Leen dinaa leen ko wax, ay son foog nga am dégg dégg dëgg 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 dëgg. Xoola doo ko mën a dégg. Mais Myrma, nuyu nañ la. Ci lan nga nekk? Toujours aussi belle. Comme li ma wax sànq, nee naa leen Myrma est rajeunie de jour en jour et elle devient beaucoup plus belle qu'avant. Macha Allah, nga mën way.
Merci beaucoup, yéen a ma leeral. Yéen a tax ma mel nii. Et puis merci ci encouragement bi et appréciation bi.
Mais c'est normal parce que nag Non, da ngaa def te da ngaa mën, dañ la koy nangul en tout cas.
du ñëpp ay apprécier.
Ah, Dafa mën, macha Allah, mën nga, mokkal nga, maîtriser nga.
Merci beaucoup.
Parce que Myrma li muy def ci voix bi te noonu lay def ci instrument bi. Man dama lay suivre de près. Xam naa bu baax la nag lan nga mën et que sénégalais yi tamit xam nañ bu baax li nga mën. Parce que boo nee der nii, ah, macha Allah, xam nañ ni voix bi.
Dafa am son bu ma bëgg mu génnaat, mu defaat, parce que man son boobu li ma wax sànq, su ma toogee di wayantu bay jàngantu rek, ci loolu laay dem. Doo ma may loolu ngir Yàlla.
Waaw, ban la?
Ah, bi ma la xamee ba léegi sama àdduna dafa neex.
Est-ce que dàquma ko tee noppi?
Ngir Yàlla doo dem. Non, non.
Non, parce que
Loolu bàyyi ma ma noppi.
Déedéet, dama ne nga ne der rek ñu fàttaliku loolu tuuti.
Ayca.
Myrma, faw nga ne der.
Ma dem wala? Ayca. Bi ma la xamee ba léegi sama àdduna dafa neex. Bi ma la xamee ba léegi fu ma jëm wala nga yóbbu ma. Te li ci gën a neex mooy, li ci gën a neex mooy waa koñ bi, waa koñ bi samay xarit ak suñu waa kër, ñoom nee nañ léegi dama am yaram.
Eh waay.
Teg ci leer lool. Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Man dama jooy.
Boo seetloo.
Boo seetloo.
Ñun ñaar yàgguñu.
Yàgguñu. Teewul ñu ngi bëggante.
La boo xam ni man personnellement ay son la bu ma neex, boo xam ni dama ko bëgg, macha Allah. Mais Myrma, fan yi dañ la gëjoon a gis. Gars yi toog di laaj ci ana nga toppoon série yi nag, nañ ko waxante dëgg, parce que Myrma dañoo jékki-jékki rek gis ko ci série yi, affaire yi jaaxal Sénégalais yépp. Lan moo taxoon nga toog temps bu yàgg boobu noonu, génne woo dara, gisuñu Myrma ci benn mbir?
Waaw, c'est vrai aussi que man sama absence dafa bëri aussi. Ah, parce que man autoproduction lay def. Xam nga, autoproduction nag dafa metti. Man awma benn famille boo xamante ne dañoo nekk ci milieu bi. Man kese may def musique sama famille. Donc j'ai pas assez de moyens pour faire certains comme ni ñu ko amee. Su ma ko amoon, kenn waxatu ko. Donc mais c'est juste ça. À part série yi nag, ñoom sama profil moo leen di neex en fait. Ñoom ñoo may contacter seen bopp. Pourtant dew ma sax casting. Mais may jékki-jékki rek ñu woo ma, boole ma ci ay film. Mais man j'aime la dama bëgg cinéma par contre. Peut-être xëy na Yàlla loolu la dégg. Moo tax mu ma siy dugal. Mais ñoom ñoo may woo, loolu la rek. Ouais.
Ñuy gis Myrma, heure bu génnee son bu mu def day nekk tube communique, ñu nangul ko parce que paroles yi wala li nga xam ne la ciy wax day nekk loo xam ne dafay yeete aussi. Nit ku nekk des fois boo woyee da ciy gis boppam. Ndax Myrma day toog di xalaat loo xam ne nii moom moo ko dund personnellement mu bind ko, wala dafay jékki-jékki rek am loo xam ne nii dafay koy traversé rek mu ne lii xaar ma bind ko def ko son?
Waaw, man la plupart de mes chansons maa koy bind. Xanaa sama dernière chanson yi, comme musique tendance yi, comme ni ñuy wax. Donc afrobeat bi ba mu ñëwee si lañ commencé di ut ñu ñuy bindal genre pour fekk si jeunesse bi. Mais man sama son yu ma mës a way maa ko bind. À part bon Je t'aime bien sûr. Donc à part Je t'aime yi si des yëpp man maa ko bindal sama bopp.
Super.
Ak ay benn benn yoo xamante ne dañ lay may paroles yi, tout ça. Mais la plupart man j'écris.
Macha Allah.
Waaw, la plupart tu écris, macha Allah. Mais Myrma, amoon na benn moment boo xam ne ci série yi nga nekkoon. Mais ci série yi nan nga ko doon patché ak liggéey bi? Et que série yi tamit tout le temps son yow yaa ko doon def. Da nga doon nekk en complicité ak réalisation bi. Yow yaay bind loolu wala dañ la ko doon bindal thème yeeg yooyu noonu yëpp?
Waaw, à part Infidèle, ma Cœur brisé bi ma defee générique bi, en fait tonton Ibou Guèye ñoom ñoo moom moo bëggoon ma def générique bi. Parce que dafa ma woo en tant que actrice, en même temps ma woy générique gu film bi. Waaw, ñoom ñoo ma si woo en fait. Ba pare ñoom ñoo bind texte bi, jox ma ko, ma woy ko. Ouais, c'est ça. Ouais.
Naka nga dundee sa participation, ñu gis Myrma ci beneen tête?
J'adore man le cinéma, j'adore. Parce que en fait du man, mais ñoom ñooy bëgg sa comme li ma wax, peut-être dama am profilu cinémato, je sais pas comment le dire. Mais xëy na bon, je sais pas daal, mais ñoom ñoo may xool jël ma tout ça. Mais dama si kontaan quand même parce que am na xale yu bëri yoo xamante ne génération 2008 bi ñu bëri xamatuñ ma.
C'est vrai.
Ñu judd 2008 jëm ba ci moment yi duñ ma xam. Parce que dama nekkuma artiste bu bees quoi en fait. Donc ñi nga xamante ne yàgg nañ dégg musique ñoo may xam. Donc si Cœur brisé la ma xale yi xamee sax, mën naa ko wax. Parce que si lañ ma gis way bi ñu bëgg ko. Après si lañ dem fouiller YouTube gis ne man yàgg naa way. Donc loolu moo ma xaw a may chance tuuti. Ma ñëwaat di remercier tonton Ibou Guèye. Parce que moom tamit
Am na benn son bu mu def, clip bi mu ngi tudd Neex si xol. Mu nekk aussi loo xam ne dafa neex ci xol trop trop. Dañuy dem xoolaat ko daal di ñëwaat léegi.
La xamee ba léegi fu ma jëm woo la nga yóbbu ma, te li ci gën a neex mooy
Bëggeelam, bëggeelam amul lu ko gën a neex. Bëggeelam, bëggeelam, bëggeelam amul lu ko gën a neex. Bëggeelam, bëggeelam, bëggeelam amul lu ko gën a neex. Bëggeelam.
Jëkkër ju mel ni, chéri bu mel ni, ku ko am ci sa àdduna sa xol lay dundal. Chéri koko nopp naa la. Oh, jëkkër ju mel ni, chéri bu mel ni, ku ko am ci sa àdduna sa xol lay dundu. Chéri man de nopp naa la. Sagal nga ma ci samay dégg nawle, lu ma bëgg nga defal ma ko fulla. Chéri yaa tax sama xel bi dal, chéri yaa yëngal sama reeni xol. Waat naa ne soo amul woon baby ma defar la ba noppi wane la. Boo doon yére ma sañse la, boo doon fleur arrosé naa la, boo doon parfum ma tuuroo la, boo doon musique ma download la. Oh, jëkkër ju mel ni, chéri bu mel ni, ku ko am ci sa àdduna sa xol lay dundal. Chéri koko nopp naa la.
Der ci son bi ngir Yàlla, en direct.
Bett nga ma de.
Waaw.
Jëkkër ju mel ni chéri bu mel ni ku ko am ci sa àdduna, sa xol lay dundal, sa xol lay dundee, sa xol lay dundee.
Ci
Saagal nga ma ci samay digg nawle, lu ma bëgg nga defal ma ko ci fula. Chéri yaa tax sama xel bi dal, chéri yaa yëngal sama reeni xol yi ba.
Waaye ndaw Samba.
Myrma, je vois que tu es passionnée d'amour daal. Yow mbëggeel da nga ko maîtriser de telle sorte que en fait bu ñuy déglu son bi, ku ci nekk mën nga ci gis sa bopp.
Dëgg la.
Ku ci nekk mën nga ci gis sa bopp.
C'est vrai.
Son bi yow yaa ko bind?
Non, bindu ma son bi, son bi Baxaaw moo ko bind.
Baxaaw.
Waaw, maa ngi ko defoon nag ci donc Baxaaw moo bind son bi. Dañ maa fekk si rek, xam naa ci li ma bëgg rek wala.
Waaw, mais yow son bi ba nga koy def yëg nga ko nag.
Non, yëg na ko.
En fait, man nag je suis interprète en même temps, man damay interpréter.
aussi
Je suis chanteuse, je suis compositeur, auteur compositeur et interprète, donc c'est normal.
Bëggoon naa xam aussi kan moo réalisé clip bi, parce que gis nañu clip bu rafet la. En plus c'est pas au Sénégal, non?
Waaw, Waaw, c'est au ga nan?
C'est en Gambie.
C'est en Gambie.
Waaw.
Kan moo réalisé clip bi?
Phoenix Studio, muy Mbay. Ndeysaan, moom tamit mu baax, sama rakk bu baax.
Oui, il est bien.
Waaw, Mbay Diop, donc moom moo ko def. Léegi moom Gambie la dëkk sax déjà.
Ah,
Moo koy remercier au passage. Ku baax la, moom moo réalisé clip bi. Sans te demandé wu ma dara.
Ndeysaan.
Sama déplacement la ma demandé ak sama sañse.
Sa sañse.
Léegi lépp moo ko def. Ci remercier waale Waxaab aussi moo ko.
Mais kan moo lay solal ci clip bi Parce que dañuy gis ne say clip da nga ciy solo original, soit di nga ci génne li nga xam ne moom mooy africanité bi nga xam ne ñun ñoo ko moom à 100%. Kan moo lay solal?
Man nag awma styliste fixe. Man sama xelu bopp laay demee en fait. Bon, man damay bricoler ay affaire de, mais par contre solo yi, Amosa bi moo ko ñawoon.
Amosa.
Moment yooyu Amosa. Léegi nag perte naa Amosa, star yëpp nangul nañ ma Amosa.
Ah.
Indil leen ma sama Amosa.
Dellu sil, parce que tamit star bu gën a mag star bi gisuma ko ci réew mi.
Waaw, ci ñi nga njëkk a sonal laa solal laa bëgg, moo ma solal ñu koy waxatee confidence. Parce que daf ma yàgg accompagner Amosa. Lii ni mu mel tey dama fier. Parce que bi may nekk ak moom boobu, mën naa ne dara xewagul. Et puis les gens xamaguñ ko woon. Donc mais man damay fier ci loolu tey, wax si moom, parce que yii yëpp moo ko def. Ouais.
Et aussi Myrma, ñu gis que day way te dafa mën a way, macha Allah. Ndax lan moo tax fi mu nekk gisaguñu sa duo ak Viviane ak Kumba Gawlo, whatever, ñu gis la ak artistes yu mag yi nga xam ne nii tey ñoom ñoo fi nekk? Lan moo tax amaguñu duo boobu ak Myrma?
Est-ce que du tamit man maa leen war a invité aussi? Parce que ñoom tamit suñuy mag lañ, ñoo fi nekk. Man bi may ñëw xale laa woon ci milieu bi. Donc waa xëy na man tamit maa leen war a.
Xale buy def yi fi mag la. Xale buy def yi fi mag la rek.
Je pense que man maa war a def son, dem si Viviane ne ko dama bëgg, dama la si bëgg invité. Wala ma def son ne Titi dama la si bëgg invité. Whatever ku mënti doon, Aïda Samb et cetera. Je pense que loolu man maa war a def loolu, je pense loolu laa yaakaar man.
Mais mën nañ la xaar ci loolu, incha Allah.
Waaw, bien sûr.
Alors Myrma, naka nga gisee actuellement les jeunes, ma xale yi yoo xam ne ñu ngi yëngu ci musique bi? Par exemple ñoom ndaxte ñoom Vigie, ah, la nouvelle génération ak musique léegi nii. Qu'est-ce que ça te fait?
Damay kontaan parce que ça montre que public bi léegi comprendre nañ musique. Parce que amoon na benn moment soo ko defoon kenn du la déglu. Ñi doon def acoustique dañoo passé woon à côté. Ñi daan def leneen dañ daan passé tout le temps à côté. Mbalax bi rek moo fi nekkoon au top. Mais je vois que même bu dul artistes yi, mais public bi ñoo comprendre que ni musique léegi amatul frontière. Léegi public bi am nañ oreille musicale, ñu ngi déglu lépp en fait. Loolu ça fait plaisir, donc daf ñuy yokk fit pour ñu mën a def yeneen musique. Donc voilà, chapeau à eux hein.
Chapeau à eux, mais aussi dañuy retourner un peu en arrière ci son bi nga xam ne moom lañu dégg, moom lañu gis les clip bi. Mu nekk son boo xam ne comme dafay xaw a da ngay xaw a dégg afrobeat un peu ci biir. Sa liggéey ak Baxaw, comment ça s'est passé?
Bon, man Thié laa contacté. Moo pour def son. Léegi Thié moo ma mettre en rapport ak Baxaw pour mu bind son bi par contre. Parce que Thié moom noonu lay liggéeyee en fait. Du bëgg, day bëgg lépp carré. Donc mënoon naa ko bindal sama bopp, mais dafa gisoon ne ñu bindal ma moo doon gën a am assise que man ma bind ko. Donc voilà moo tax ma liggéey ak Baxaw. Thié moo tax ma liggéey ak Baxaw.
Mais aussi son ñu gis ni voix am dafay méngoo ak voix afrobeat à chaque fois. Te nekk na son yoo xam ni de national à international ñi ku nekk mën na ko déglu. Et lu tax ndax Dinañ dégg Myrma ci lu bari ci genre son yu mel nii? Man moom bëgg naa ko moom.
Bien sûr, bien sûr, xaar leen ko, parce que am na loo xamante ni incha Allah ñi egg si année 2026 bi ak jàmm, di ngeen gis incha Allah Myrma.
Je sais pas.
Dëgg neexul.
Myrma, actuellement, est-ce que pare nga pour liggéey ak maison de production? Ku ñëwoon pour produire la, di nga nangu?
Est-ce que nekkuma ci maison ba pare?
Ban maison nga nekk? Ah waaw, loolu de exclusivité la.
Daa mel ni Ndiaga da ko woo ci te yëguñu ko de.
Parce que
Yow bàyyi ma yow.
Ah, parce que Myrma wax nga fi léegi autoproduire dafa métti.
Waaw, dafa métti trop.
Voilà, te artiste xam nga di produire sa clip, di produire li ngay sol, di produire ay événements, loolu yëpp dafa métti.
Dëgg la.
Léegi actuellement, est-ce que maison de production bu taxawoon pour ñëw signer Myrma exclusivité pour yow nga nekk ci label, est-ce que di nga ko nangu?
Bien sûr, am na ay maison yu ma contacté. Instant bi ñu ngi nekk di discuter. Donc léegi rek incha Allah ngeen gis ko.
Léegi rek.
Yaa ngi waaj.
Waaw.
D'ici combien de temps?
Même pas 2 mois, incha Allah.
Ah, fi mu toll nii de Myrma, fi mu toll nii kii ah Myrma dafa gën a xeere parce que Myrma, gis naa la yaa ngi waaj benn événement.
Waa, 31 décembre.
Waaw.
31 décembre maa ngi si ànd ak waa Salim Hôtel Lac Rose. Donc Maam Kumba comme que mooy sama manager. Waaw, moom moo démarché lépp. Daal ne ma yaa ma koy woyal, dama sonn.
Am nga manager yu jàmbaar de, jigéen ju mën góor.
Am nga manager.
Jàpp la jéeri moomu.
Ja sama xarit boobu.
Am nga Am nga manager.
Dañuy xuloo rek. Waaye mooy sama manager léegi.
Am nga manager bu baax. Koo xam ne macha Allah, ku ko topp da ngay naan xuju rek, macha Allah, ku ne la jàkk rek day xool, macha Allah, parce que mën na lu muy def te lu muy def da ko maîtriser.
Dëgg la.
Te moom ku muy àndal dafay bëgg nga nekk ci kaw.
Bilaay dëgg la.
Moom genre nit boobu la. Donc ñu koy remercier parce que invitation bi yaa ci jàpp bu baax.
Moom sama xarit la.
Ndeysaan.
Moom laa woo rek ne ko.
Noonu la ci sonnee de, woo na ko, woo.
Ne ko Maam Kumba.
Maam Kumba dafa lakkale.
Nee naa ko Maam Kumba, invité ma ngir Yàlla Myrma sa artiste bi. Mu ne ma loolu c'est pas un problème, léegi may manager.
Ayca Papa Laye, bu fekkee baax na, dañuy dem dugal li nga xam ne moom mooy suñu sponsor leader Aigle d'Or, daal di ñëwaat ci plateau bi léegi.
Aigle d'Or, votre nouvelle marque de chaussures et maroquinerie arrive à Dakar. Rendez-vous dans votre première boutique au Plateau, rue Moussé Diop. Aigle d'Or, votre nouvelle marque de chaussures et maroquinerie arrive à Dakar. Rendez-vous dans votre première boutique au Plateau, rue Moussé Diop, angle Jules Ferry. Aigle d'Or, taaru der dëgg.
Ayca mu ngi noonu, Aigle d'Or di Taaru der dëgg. Nee naa leen comme li ñu wax sànq rek, je sais pas, képp ko bëgg dàll bu rafet baa nga bëgg li nga xam ne moom mooy sac de classe bu rafet rek, daal di rafet comme ni ma koy waxee rek. Nee naa leen gis nga qualité bi moom mooy defar li nga xam ne moom mooy classe bi, ndaxte nit ki des fois nga sol dara ba mu rafet, nga téye sac boo xam ne ni mu war a génnee valeur yi li nga sañse du ko génnee noonu. Mais Aigle d'Or dañoo am ay bagages yoo xam ne nee naa leen dafa am tuuti kàccoor ju ne ci ginnaaw.
Da cee am ba pare lii nii kii yaa sànq ba tey maa ngi ko bëgg a wax. Mais slogan bi xaw ma ku ko créé, mais saay-saay la, taaru del dëgg.
Taaru der dëgg.
Taaru der dëgg, parce que su ma rombee spot kii stand yi, des fois ma romb ko ci mbedd mi, macha Allah, un peu partout à Dakar. Damay gis ñoom ñëpp seen annonce yi dañuy dugal ci suuf taaru der dëgg, te taaru der dëgg nag boo ko bëggee da ngay dem ci Aigle d'Or, ñoom ñoo ko am.
Ba pare ñuy defar loo xam ne petit ba grand la, ndax nee naa leen xale bu am 2 ans boo fa demee di nga am dàllam, ba ki nga xam ne nii il a ou bien elle a 60 ans et plus, parce que boo demee boo jëmee mag, comme li ñu wax sànq, sa tànk dafay soxla li nga xam ne moom mooy der original. Kon nag ña nga nekk fële nga xam ne moom mooy digg plateau, ah bu ngeen gisee lii na ci ginnaaw, xam ne adresse bi benn la, dem leen fa ñu jaay leen lu rafet a rafet a rafet, ngeen sol ko. Baa ngeen góor ñi dem leen ngeen takk seeni ceinture, ndax nag ah xale yi jigéen dañoo bëgg ceinture original.
Dañoo bëgg ay ceinture original.
Waaw.
Ba pare ay dàllu der original, teg ci saagu der dëgg, nga xam ne saay-saay bi bu rombee sax bëggu koo këf, bu ko këfee ba sonn du dem. Saag yu baax yi sax waa Aigle d'Or ñoo ko fa am.
Macha Allah.
Waaw.
Mais Myrma, vu que dama lay suivre, dafa am benn son boo def mu tudd Kanu. Eh waaye.
Yow gis nga.
Est-ce que xam ngeen ni Myrma, nee naa leen dafa am ko kàccoor ju am ci moom. Mais tout à l'heure ñu ngi doon wax lu am solo, mais bala ñuy wax ci loolu, Papa la, est-ce que doonu may Kanu ngir Yàlla tamit?
Papa laay gën a saay-saay ñëpp.
Ragal la ko wax. Su ma la seenaan di ñëw, daan naan si chain suñu kër ay ma daw uti fu ma lakkatu boobu xale la bu ndaw dama la naboon. Uwe, uwe, ah. Su ma la seenaan ngay ñëw boobu xale la bu ndaw dama la naboon gisama woon te xooluloon ma. Léeg-léeg nga ñëw mel ni ku ma gisul, léeg-léeg nga ñëw mel ni ku ma xamul. Gisama woon te xooluloon ma. Nun to ni ñejenu kano leke mbatandi yarafa bari kanu kune sumala manona gisa kon dina mane mane mane. Des fois nga ñëw di ànd ak keneen, doo ci bàyyi xel wante dama daan mel emena jarabile ma jarabile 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 nabi tabila bi jana jana jana.
Plateau bi dafa am ay wax yu sew yu ñu nekk di ma ko wax nii, du ma ko nangu. Mais Myrma, son bi li ma njëkk a remarqué mooy tenue africaine bi. Comme li ma wax sànq, dañuy gis ni à chaque fois da nga koy gën a valoriser.
Dëgg la.
En plus ñuy dégg kora ci son bi.
Dëgg la.
Sa bande bi may wax ci moom, sa diggante ak li nga xam ne moom mooy kora.
Waaw, man nag dama bëgg originalité. Xam nga man sama yaay bambara la en fait. Man sama côté yaay bambara la ak soose. Sama yaay ki ko jur soose la, moom bambara la. Donc moo tax dama am tuuti sang deret bi des fois day may dugg tuuti.
Deretu bambara bi day ñëw.
Xaw ma nag sama cousin bambara yi nekk Mali. Mais xam naa ne daa falaa bokk sama côté yaay. Ba tax na kora dafa su ma koy way day c'est comme si que voilà sama sang la sax déjà. Mais dama ko sentir kora.
Kan moom idée son bi? Kan moom idée bi?
Prince Sissoko mooy ki yore kora bi.
Moo am idée bi.
Waaw, moo am idée bi ne ma da nga war a ñëw ci registre bi. Ndeysaan, moom nag daf ma bëgg. Au niveau international, c'était fait pour ça. Il y a d'autres morceaux sax yoo xam ne génnagul. Donc voilà, mu nekk sama xarit Prince, maa ngi lay nuyu boo may seetaan. Voilà, moom moo initié morceau bi, moo ko produire aussi.
Man Myrma, xam nga lu ma neex si moom? Elle est polyvalente. Parce que même ci côté style, des fois mu indi la style américaine. Xam nga def nii graaw. Des fois mu ñëw indi la beneen style boo xam ne afro. Loolu polyvalence bi fan nga ko jëlee?
Parfois dañ naan artiste dafa war a polyvalent, tout ça. Waru yem ci benn style. Boo gisee artiste international yi, bu tey dañuy def seen coupe carré, bu tey ñu def seen bay genre. Artiste warul yem rek ci benn look, ñu xamee la ci benn look boobu rek. Bu yàggee sax ñi lay xool dañuy sax sonn franchement. Mais man naturellement dama bëgg lu authentique, man dama bëgg lu naturel.
Kan moo def clip bi?
Lu naturel.
Parce que dañuy gis ni gis nañ gaal gi ñoo ko moom, suñu yëf la. Ñu gis taxi zone noire yi. Mu gën a comme li may faral di wax tout le temps rek, dafay valoriser li nga xam ne ñun ñoo ko moom. Idée clip bi ak kan moo def clip bi?
Même personne.
Même personne bi.
Moo def clip muy Mbaye Phoenix Studio.
Phoenix, oh my gosh.
Maa ngi koy remercier bu baax. Moom tamit sama rakk ju baax la vraiment, moom moo réalisé bii.
Ndeysaan.
Tamit waaw.
Mais Mima, duñ koy gis muy takk perruque, mos naa gis mu takk perruque. Waaw.
Moom de day coupe rek.
Dama ko amul sax.
Amoo perruque?
Benn perruque laa am, mooy bii ma Awa Ndaw jox nii. Ma def ko ci clip bu bees. Muy petite tête bii. Amuma perruque.
Lu tax nga taamu style bi nga xam ne nii tey en tant que artiste? Parce que li ñuy wax naan tey boo nekkee waykat da nga war a am say fi bopp.
Dëgg la.
Mooy que image bi tey lépp loo xam ne nii yaa ko moomal sa bopp nga def ko. Lan moo tax ak fan la Myrma jékki-jékki ni man damay ut benn style boo xam ne man maa ko moomal sama bopp? Kan moo la conseillé loolu?
Pourtant nag booy seet ba seet, mosuma xalaat ne man dinaa sama coupe bi moom laay continuer, franchement du tout.
Dama bëggoon na ay petite tête, ay watu, mais musuma xalaat ne dinaa ko bàyyi ni éternellement mu nekk sama look. Dafa dem ba su ma takkee greffage damay mel ni góor bu takk greffage, franchement. Jàppatuma. Su ma ko defee beneen nit la may jox. Donc te man je me sens pas à l'aise, man bëgguma luy wàcc sama fii. Sama ay xarit dañ may tooñ naa ma rabu libu yi dong la, du leneen. Mais c'est pour rigoler quoi, mais je supporte pas. Franchement. Xaw ma nag lu tax. Mais lu wàcc fii.
Mais nag Mais lii moom dalaa jàpp, macha Allah.
Dafa dem ba bokk ci man, mënatuma def leneen.
Jàpp na la.
Mënatuma def leneen leneen.
Jàpp na la. Mais Myrma, bëggoon naa xam kan moo la inspiré nga dugg ci musique, parce que yaa ngi wax sa biir wax nga ni amoo sa famille kenn defu ci musique.
Waaw, man
yow kese yaa ciy def. Léegi nan nga démarqué wu ba samp nag dëggantaan dugg ci musique?
Parce que sama yaay zikkarkat la. Ñun suñu kër ay zikr la ñuy def. Zikru la, xasida moo fa am kase. Sama yaay moo daan zikkar Seydina Ousmane. Man Mame Marème Seye lañ ma tuddee. Daane noonu man damaa war a zikkar yi de. Man maamu borom daaru Chikoori, sama rakk bi ma àndal borom daaru direct lañ ko tuddee. Mooy ki ma gunge fii. Donc ñun waa daaru lañ. Donc man Mame Marème Seye sama turandoo, man foofu laa raamee. Donc man dans les normes dama war a zikkar. Parce que sama yaay moo doon zikkar Seydina Ousmane. Donc du coup mooy magu taalibe yu njëkk yi la ñoo. Seydina Ousmane moo maye sama papa, yàlla na ko Yàlla yërëm. Sama papa Moussa Paye. Donc ñun dañoo bokk ci fami fari famille Daaru Musi. Donc loolu moo tax ma ne suñu famille man kese maa ci musique, te effectivement man kese maa ci musique. Ah bon, j'ai un petit frère aussi boo xamante ne fekk si na ma si par amour peut-être, man xëy na bokk naa si li ko inspiré. Mais famille bi man maa si musique daal en fait, ba ñu ràññee ma ci.
Nga ñëw démarqué wu nii rek ñëw dugg ci musique bi. Amul benn artiste boo xam ne tey moo la inspiré, yow tamit nga ni da ngay dem def mbalax?
Waaw, bi ma nekkee xale par contre, sam papa dafa bëgg Youssou Ndour. Ndeysaan, dafa bëgg papa Youssou Ndour. Ñun amuñu kasetu papa Youssou bu ñu amul ñun.
Ndeysaan.
Sam papa bu génn rang na dem jëndi ko moom ñoo teg. Bu ko defee ñun ñëpp këru nañ morceau Youssou yi. Man amul benn morceau booy teg te duma la ko wayal, amul.
Gis nga bu ñu jógee ci lii ma lay waaj a laaj ba xam nga ne bu ñu ñëwee ci Youssou la ñuy dugg directement.
Ay ca kon.
Ay ca, su ma nee la promesse, sa xel ci lan lay dem? Papa laay dugal ñu ci promesse daal di ñëwaat. Ah, mais les paroles.
Les paroles, morceau bi en fait, si je me permets.
Vas-y.
C'était pour Marodi.
Ok.
Ñoom seen fin club benn film. La ma seen beatmaker, seen compositeur woo ne ma yow laa soxla ci son fin de club bi. Mu ne ma morceau bi Promesse la tudd. Léegi mu def son bi, yónnee ma musique bi, ma déglu ko, ma ne ko j'adore, dinaa ñëw def ko. Muy Just Beats. Après ma dem Moom mu bind son bi jox ma, ma way ko. Waaw, moo tax.
Naka la lay dalee nga dégg benn instrument rek, Myrma xam ni parole yii moo war a dem fii?
Waaw, loolu des fois Yàlla moo koy def nag. Yàlla en fait, artiste comme ni ñuy wax, day am lu am Yàlla am xaw am lu mu la may tuuti rek. Muy beatmaker bi, muy chanteuse bi, muy musicien bi. Dafa mel ni genre connexion boo xamante ne dañ buy am suñu biir. Bu nee bu dee boo déparé rek, xam naa fan ngay daanelee en fait. Benn connexion la boo xam ne c'est inexplicable en fait.
Sànq dafa am question bu ndaw bu ma ko posé hors caméra la woon, mais dañ ciy ñëwaat tuuti parce que tout à l'heure je t'ai demandé, ma ne la tey Myrma ak ni ma mën a woyee ak talent fi mu toll, lan moo tax tey gëm naa ne fi ñuy dégg musiciens yu mag yi fi mu nekk nii, foofu la ñu waroon dégg Myrma tey?
War naa mën a ne c'est pas encore trop tard. Gis nga, musique dafa mystérieuse. Mën nga xëy di galérer, xëy di galérer, di juga ka daal, da ngay xëy benn jour rek affaire yi ne bëm sa ko yow sax en fait doo comprendre. Parce que man tamit j'ai débuté très tôt. Man je me suis dit que nii sax baax na, parce que li nit ñi di def ren, man def naa ko des années. Si c'est des voyages, j'ai voyagé, dem naa si ay festivals. J'ai fait trop de choses étant très jeune. Donc c'est bien. Man en fait positivement j'ai dit que ba lii moo baax ci man. Parce que comme que à 19 ans, 20 ans laa génnee Je t'aime, j'étais jeune. Donc loolu en fait xale doo xam dana nga doon tëñëx tëñëxi di dem nii rek. Ma def lu bëri étant jeune, yu bëri ma dund ay métit, ay naqar, teel a xam yooyu. Je me dis que c'est bien, lii la Yàlla namm ci man. Ndax xam naa ne li ma préparé, maa ngi nii di ko séen.
Ndeysaan.
Maay deuxième personne bu fi indi disque d'or fii Sénégal.
Incha Allah rabbi.
Ma dolli la ci.
Yàlla na Yàlla mottali lépp ci barke Seydina Mohamed.
Chanteuse la.
Bu lay andi disque, bu ñu nar a andi disque d'or ici au Sénégal.
Su ko waxee sax dama koy gëm parce que biographie bu riche la am. Palmarès boo xam ne tey jii am na ñoo xam ne ñu ngi leen di dégg ci kaw. Parce que léegi gars yi dañuy jaawale artiste réseaux sociaux ak artiste TikTok. Ak vrai artiste yoo xam ne dañoo am base. Seen base moom mooy balaa nga leen a xam dëgg dëgg dëgg, dem taper seen tur Google. Ñu génne leen seen biographie. Ñooñu ñoom ñooy artistes yi. Léegi nag ku jóg génne sa benn son, 30 secondes yi la ñuy dagg. Maîtriser benn parole bi ñëpp, challenge bi viral, ñu dem seetaan sa clip, 1 million de vues. Léegi dafa yomb par rapport ak bu njëkk ba. Parce que bu ñu xoolee it yi amoon dëgg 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 Sénégal, amuñu 1 million de vues.
YouTube sax amul woon en fait.
Voilà, YouTube amul
Man sama morceau Je t'aime bi nekk am mi ngi ci YouTube bi, mais bu RTS lañ jël. Dugal ko ci YouTube bi. Parce que moment boobu YouTube existé wul. Si télé bi rek lañ ko doon seetaan. Donc am na ay yoo loolu, comme ni ma wax rek, affaire musique dafa mystérieux. Te moment yooyu TikTok amul, Snap amul. Imaginer ma génnee woon ko ci moment bi kenn du ko waxati.
Kon beneen affaire, beneen loolu, beneen affaire.
Dama koy remix.
Non, il faut nga remix ko parce que Sénégal yi dañ ko bëgg. Comme li ma wax sànq, boo seetloo xale yi bari tey bu nu bëggee jàng woy dëgg dëgg dëgg, xam harmonie. Est-ce que xam nga ni Je t'aime moom bii la ñuy naan coppet jël ko teg, parce que xam naa li ma ci wax.
Moom dafa baax.
Damay déglu ay xale parce que tey je me dis que dama yaroo ak ki ma naan Je Bes Souleymane Awalaay, jaar naa seen loxo.
Ndeysaan.
Et looloo tax tey ma xam harmonie, bëgg wayantu, parce que xale yi nga xam ne ñoo fi nekkoon daan way yëpp samay loxo lañ jaar. Dañ daan toog nii, bu nu toogee di way, ma naan leen lii baax na, lii baaxul. Je Bes bu may déglu bu baax a baax xam na li may wax. Waaw, nit ku baax la. Mais sànq dañu am lu ñu duggoon ci cadre Youssou Ndour, nga ne amul benn son boo xam ne rek seen waa kër amuñu disque, soit cassette bi wala ñu dégg son bi. Tey ban son Youssou Ndour moo la gën a marqué ba nga war ma ko war a mën a woyee en direct?
Waaw, man nag Papa yu son bi yëpp laa bëgg. Mais bul ko teg misère bi moom, xaw ma lan la, sama xol bi
Bu ko teg misère.
Bul ko teg misère.
May ñu ci.
Ah oui.
Laaj leen ma bu ko teg misère, dégg nga, ba ma jóg fii xeex ak yéen.
Dootul foofu moom, xolal duñ fi dugg. Foofu moom duñ fa dugg, mais may ñu loolu.
Sàmmal ko, sañal ko, dundal ko, moytul ko, ni jabar ni bégal, ni bégal ko.
Non, demal, demal, demal.
Dafa mel ni jigéen, dafa mel ni géej, te ni géej lu dul gaal du ca daw. Te li nit ki di def na ko def, te bu fekk ni mën na ko def mu def ko. Ba ma dem ba mu yàgg nga fàttali war xamatoo mënatoo maandul.
Ndeysaan.
Yow bul ko baa mu weet te bu ko teg misère. Yow bul ko baa mu weet te bu ko teg misère. Gi cag.
Gi cag gees gees.
Demba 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 mu yàgg ngay bëgg soppi. Demba demba Démb démb mu yàgg ngay bëgg soppi. Teel jàppal, gëstul, gëstul li la war, sa wareef, li la war mooy nga def ko. Bul di jaawale diggante boo gis, jàppalanteeg dimbalante tax mu yàgg. Bul di jaawale li ci bind démb démb lu dul sa bopp. Ndeysaan.
Waay yow Papa Laay, seen naa ko ci ginnaaw, ngir Yàlla bàyyi ko mu dem, téléspectateurs yi mën a xam.
Papa may jëy fay naan ko yu sëngal déggal yi la ay man
Mais nag man xam nga lu ma doon demande mooy papa yu bu naree defaat lii ci grand bal bi, man gisoon naa mbir maa daal ci côté gi mu di ko aawu lu neex.
Xanaa.
Daay lay la du.
Kia.
J'ai toujours rêvé ça nag.
Da nga mës a rêvé.
Awu ko sérieux.
Papa yu.
C'est mon rêve.
Mais Est-ce que yéen a ngi dégg li muy wax? Gaaw leen def ci loolu dara waay.
Man bàyyi ma de Njaga, bàyyi ma de.
Ah.
Bu na la fi tudd Njaga.
Njaga.
Ah, man daal en tout cas ay son ay woy.
Man dama jaabante TFM ba sonn, dama sonn lii.
Ma ne ko ci yow say woy boo nee der, parce que yow ki nga interprété ni yombu.
Dëgg la.
Nekkul maanaam ku jug naan damay toppandoo woy Youssou Ndour. Mais li nga woy nii dafa dugg ci xol ba man ñi nga xam ne mënuma woy sax maa ngi këraale.
Ndeysaan.
Ndax man aw ma saga ci moom. Waaye boo defee li la war am li la war, boo deful li la war da nga naan ñuus na yàcc ne yàlla. Sama papa dafa pànk mën sot.
Waaw.
Dafa pànk mën sot.
Mais sax xam nga ni pànk tax mu yegg si mu yegg si ni.
Li ci woy sax dafa ëpp.
Ba pare Soo koy déglu.
Xoolal miis yi. Xoolal miis yi, boo ko déglu miis yi ñoo tax loolu jar naa jooy ba dee rek.
Soo koy déglu da ngay am jom. Lii soo koy déglu da ngay am jom, am fulla.
Barki Yàlla.
Naan la même soo bëggee sax boo gisul loo xam ne ko ñuus na yàcc ne yasa.
Dem.
Démb dafa am ku ne ma papa yu dafa mën, ma ne ko loolu boo koy wax sax yow boo moytuwul yow yaa fi dul ndax kii bu mu mënee du tax.
Loolu moo dul ay wax sax nag. Boo bëggee dégg.
Mais sànq di nga interpréter ci papa yu comme li mu wax rek, c'est pas évident que lu ñëpp ñoo ko mën a interpréter ay wayam.
Dëgg la.
Tey sa diggante ak papa yu.
Sama digganteeg moom, mës naa gisanteeg moom en 2010. Sama benn tonton moo ma fa yóbbu, tonton Omar, tonton Omar. Oh, fàtte naa sama tonton bi ma yóbbu.
Waaw, sa tonton boobu rek.
Macha Allah, dama daf ma ko gëj a gis. Tonton Mor.
Ñu ngi koy nuyu.
Ndeysaan, maa ngi lay nuyu.
Ku baax sax.
Yow ngéwale nga de.
Yow gisagoo dara ci kii.
Dama lay jàppale.
Ndeysaan, après moom utaloon kii, ma dem fekk këram bi nekk Almadi. Mu encouragé ma, ne ma tu as une belle voix et que Yàlla may na la. Doxalal. Fekk maa ngi doon nekk ji fu ne ma jàng fa musique, mu ne ma man dama def yooyu yëpp, avance et tout. Après mu bëggoon na ma booleeg Ibou sax, mais moment boobu dafa Prince Art dafa fuloon. Y avait trop trop d'artistes. Donc su ma ñëwoon, man maa doon nekk 20e position. Donc Ibou a été sincère de me dire que su ma toogee aussi dama doon toog des années à perdre. Mieux vaut continuer ta musique et tout ça. Loolu moo tax dugguma fa, mais dans les normes foofu laa waroon a dugg. Mais aw ma chance, comme que Ibou moom léegi bàyyi na, xaw ma bàyyi na, xaw ma mi ngi ci.
Bàyyiwul.
Xëy na dina ma mës a woo defal ma benn single.
Non, Parce que ba léegi.
Li may wax naan comme li mu wax sànq rek, gis nga milieu musical ak li nga xam ne moom mooy art ñoo yem. Dafay am lu bëri stade aussi. À tout moment Prince Art mën na la woo parce que macha Allah talent bi mu ngi fi.
Dëgg la.
Mën-mën bi mu ngi fi. Comme li ma wax sànq, da ngay rajeunir de jour en jour. Elle devient plus belle parce que man dama ko nëbb de, tey di ngeen ne dama kii, mais man dama ko bëgg. Man dama bëgg je te jure, moo tax li ma naan ci milieu bi nga nekk nii dinañ ci gis lu kay.
Bàyyi leen li ngeen may def
Sànq dafa am loo wax te nit ku nekk da nga war a gëm sa bopp. Comme li mu wax, nee na tey milieu bi dina doon deuxième personne bi nga xam ne moom moo ñu nar a andil li nga xam ne moom mooy disque d'or Sénégal, te man gëm naa ko. Am naa yakin bi ndax voix bi mu ngi fi, Mën-mën baa ngi fi, nga mën a way lool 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 en Choupa.
Waaw, man Mirma, xam naa ne nag waa bitim réew na mën nañ la. Est-ce que yaa ngi waaj ay tournée foofu?
Là non. Bon, am na yu ñu ma doon wax yu avorté par contre. Bon, après doo xam lan moo nekk derrière.
Ndeysaan.
Après je sais même pas de laaj lan moo tax ak yooyu. Man lépp lu am rek, je le prends positivement, avancé. Du ma fi nekk sax di attardé wu. Parce que comme que daan noon dem mu jékki-jékki yëf yi def bi rek, bon, après xëy na am na lu grandiose loo xamante ne mi ngi may xaar. Moo tax man yooyu du ma si sax focus waaye mais gëj naa voyager quand même.
Incha Allah day ñëw, day ñëw bu neexee Yàlla. Choupa, mu mel ni heure bi jot na te émission bi neex na ba bëgguñu woon mu dagg. Tey moom ki ñu am, nee naa la ci mbégte ak xol bu neex rek lañ ko amee. Moo tax ñu waxtaan ak moom, mu doon lu flûte loo xam ne nii day doon loo xam ne Sénégalais yi sànq ba tey ñu ngi wax mbir maa nam nañ ne nag ci ay soirée bëgg nañ ngay tëgg.
Damaa war a tëgg.
Waaw, il faut ngay tëgg nag parce que Sénégalais yaa ngi koy laajte. Léegi dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak Sénégalais yi nga xam ne ñoo toogoon dañu seet.
Waaw, kon maa ngi leen di xaar le 31 décembre incha Allah, Salim Hôtel à Lac Rose. Je serai là-bas pour kii bi ñu fêter nouvel an bi foofu. Ngeen ñëw foofu, ñëw leen fekk si ma foofu Salim Hôtel.
Taal pétale.
Donc ñu taal pétale.
Ñu taal pétale.
Daal di def suñu buffet à la volonté.
Mais bëgg nañ, incha Allah bu boobaa dinañ ñëw le 31 décembre bu neexee Yàlla. Sénégalais
sama yaay moom xam naa mi ngi toog scotché ci télé bi. Di ko wax guddal fan Camara yi.
Amiin, amiin, amiin.
Ta fille t'aime très fort. Di ñaan Yàlla nga fekkee suma njëriñ. Ba ma teral la ci digg na àddina bi.
Dina am, Yàlla na Yàlla Allez, merci beaucoup Choupa.
sama doom yu Awa, maa ngi lay nuyu.
Alors merci beaucoup à toi Mirma, merci Kia, merci ñu doon seetaan aussi. Maa ngi remercier Sophia Glamour, borom Ouest Foire, moo jaar ci bopp bi, yaayu Ndey Maguette, chéri Cheikh Talla. Yow nee naa la yow loo def gën sama waa ji, noonu nga mënee sonn ci man, baax ci man, gën ci man. Xam naa ne Kia Seck incha Allah dina ñëw parce que coiffure grand bal sax Kia da ko génnee.
Ah, il faut ñu ñëw de.
Sophia génne na ay coiffure grand bal, préparé na Youssou Ndour bi, mu ngi préparé lépp. Donc merci à toi.
Ne ko maak yow ñooy nduróole grand bal.
Ñun ñooy nduróole ay.
Na leer.
Bingo et binga, ndaxte léegi da ngay xaar.
Ndaxte léegi day xaar, bingo ak binga moo nekk nii. Allez, merci beaucoup amis chers téléspectateurs yi toogoon di ñu seetaan à travers la TFM. Ñu amati mbégte rek, j'espère que li leen andiloon tey neex na leen bu baax a baax. Ñu ngi remercier waa Rési, ku ci mel ni Papa Laay, ku ci mel ni Karim, waaye ku ci mel ni mes deux bébés, bébé Mouhamed et kii. Waaye nag ki ñu takkal son bi tey bëggul ñu tudd turam, bàyyi ñu off ko incha Allahu rabbi. Dañuy daal di jaar foofu rek, daal di leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous incha Allah ba samedi bu neexee Yàlla ci li nga xam ne moom mooy Weekend Star. Merci beaucoup.